Caution définitive, assurance décennale, tout risque chantier et responsabilité civile. Pour plus d'informations, appelez vite au 33 889 82 10 ou rendez-vous sur www.sonac.sn. La Sonac SA, membre du groupe Sonam Assurance, votre partenaire pour toute forme de garantie.
Entreprise régie par le code CIMA.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, waxtu xibaar ci kàllaama wolof, ñu fas yéene ci ànd ak El Hadj Ndiogou Diène. Asalaamaaleykum El Hadj.
Waaleykum salaam Georges, di lay nuyu, di nuyu auditeurs yëpp. Xibaar yi li ci gën a fës: Sénégal dina jot tey yeneen i ñàkk mu toll ci 500 000, di 500 000 ñàkk yi di Johnson and Johnson ak Sinopharm. Yeneen i ñàkk AstraZeneca war a yegg si semaine bi di ñëw. Techniciens yi ci mbay mi teg nañ ci suuf xiifal gi namoon a tàmbali démb. Ñu jël boobule dogal gannaaw bi ministre bi yor mbay mi xam ne dina dellu gannaaw ci affectation yi jur coow li. Mbind mi ci kayitu wote yi pour ñu mësula bind dina tàmbali samedi bi le 31 juillet, war a wéy ba 14 septembre. Njiitu réew mi génn démb décret bi jëm ci wàll woowu. Dañ ca xibaaru tàggat yaram, chronique culture bi, jeexalee ak li ci yéen kaay mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su nañ ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi suba gi dañ koy door ak lu soxal wàllum wér-gu-yaram. Tey jii ci ngoon ci bu 3 heures jotee, Sénégal dina jot ñàkk yi toll ci 302 000, di ay ñàkk Sinopharm, di ñàkk bu waa Chine. Ministre de la Santé Abdoulaye Diouf Sarr mooy jot ñàkk yooyu. Bu ci noppee tam, ci bu 4 heures jotee, 16 heures jotee, dina jot tam yeneen i ñàkk Johnson and Johnson toll ci 136 000. Xew boobu nag di am ca aéroport Blaise Diagne bu Diass. Ministère de la Santé xam ne sax ne lu wees loolu am na yeneen ñàkk AstraZeneca semaine bi di ñëw dina yegg si Sénégal. Wàllum ñàkk boobu la ñuy des ba léegi ak ñi nga xamante ne nag ñooy waa ANET, di Association des élus départementaux. Ñoom li ñu bëgg mooy wàllum nawetaan yi ñu def ci loo xamante ne daal dina tax ba nit ci ñàkku ji. Li ñu xalaat mooy joueurs yi sax bala ñu am licence fokk ñu ñàkku, kayit gi wane ne ñàkku nañ. Su ko defee dina gën a yombal mbir mi ci wàllum ñàkk gi. Dañ ciy déglu njiitu ANET Maodo Malick Mbaye ci micro Mohamed Diop.
Ñun Association nationale élus départementaux dañu xalaat ñu wax ni mbir mi aussi askan wi daf ci am rôle bu muy jouer, te jàpp nañ ni tere nawetaan du li gën, parce que xale yi quand même nawetaan dafa bokk ci société sénégalaise, dafa bokk ci activité nit ñi, dafa bokk ci li nga xamante ni moom la ndaw yi bëgg di ko def. Ñu ne nag comme nawet jot na te nawetaan day am, football di am fépp, ñu ne ONCAV am na doole, bu ñu leen jàppalee par le biais du ministère de la Santé ci wàllu sensibilisation, jàppale leen ci moyen, dina tax ña ñu mën a fexe ba xale yu bëri ñàkku. Nan lañ koy def? Ci ñaar la mooy ñu ne ku ci nekk tey bala ngay am licence di nekk joueur nawetaan da ngay dem ñàkku ba pare, comme niñ lay waxee da nga war a assuré wu. Buñ ci jógee ñu ne képp ku nga xamante ni da ngay dugg di seetaan match, nga wane carte ni ñàkku na, mais wane sa carte d'identité ba pare, wane li nga xamante ni mooy jënd sa ticket dugg. Loolu buñ ko defee dinañu boole ñaar: dinañ fexe ba xale yi ci nawetaan bi di def seen nawetaan comme niñ ko bëggee, mais dinañ fexe également ba ñàkk bi, comme ñàkk bi fi sës te xale yi ñoo ni ñu ci ëpp ñoom ñàkk bi gëmuñu ko, foofu nga leen mën a jaare ñu ñàkku te doo leen tëj, doo leen jàpp, police duñu leen sonal, te ñëpp dinañ ñàkku. Loolu daal la ñu xalaat ni ñun proposition la ñu def ko, dinañ ko jébal ministère de la Santé, jox ko tamit ONCAV, ñu xool nan lañ koy doxal.
Mu nekkoon Maodo Malick Mbaye, jiite ANET, di mbootaay gi ëmb élus départementaux yi ci Sénégal. 8 heures tegal 4 minutes.
RFM, rajo askan wi.
Wax ci leneen jëm ci ñi nga xam te ni ñooy technicien ak travailleur nekk ci mbay mi. Ñoom nag daal dañuy tegagum ci suuf xiifal gi nga xam te dañ ko fas yéene woon tàmbaliwaat démb ci altine ji. Dogal boobu tukkee ci ndaje ak tànku jàmm yoo xam te ay nit dox nañ ko ci. Ñoom nag nee nañu ministre bi dénk wàllu mbay mi nekkul ci réew mi, waaye daal xam na ne noppi na bu dellu see affectation jur yooyu yëpp mu daal di koy teg ci suuf. Djibril Diagne moo yor kaddu syndicat ñi techniciens yi ci mbay mi. Ñu déglu ko ci micro Abdou Diouf Diagne.
Ajuma bi passé bi ñu dajeek ministre bi ak autorité cabinet bi, déggoowuñu si lañu woon ne tey ji altine dañuy reprendre suñu mouvement de grève de la faim. Waaye li ñuy wax rek, Yàlla def na si ndox bu sedd ginnaaw bi nga xamante ni ay nit, ay kilifa yu mag ci réew mi ci sol nañ seen daal, ñenn ñi ñëw seet si ñu, wax ak ñun, nga xamante ni mën nañ see cité ku mel ni le doyen Omar Hassimou Dia, ex ministre, wax ci ku mel ni la directrice De l'ANCAR Mariama Dramé, si wax ku mel ni aussi honorable député Aliou Dia ak ay organisation de producteurs yoo xam ne jóge nañ ba partout à l'intérieur du pays ñëw waxtaan ak ñun pour ñu teg loolu ci suuf. Ñoom it ñu wax ak ministre bi ba mu jox leen ay garantie ni bu dellu si ci biir réew mi, affectation yooyu nga xamante ni moom lañ doon jooy, muy ay affectation arbitraire, dina si dellu si. Comme nag loolu moo doon pomme de discorde bi, te autorité bi pare dellu si waat si, bu dellu si waat ci biir réew mi, ñu ni kon gisatuñu leen luy tax ñu mënuñoo suspendre suñu mot d'ordre de grève de la faim ba autorité bi dellu si waat si réew mi. Léegi nag ñu ngi koy xaar bis bu dellu si waatee si réew mi matérialiser loolu, climat bi defe naa ne dina gën a évoluer, surtout dans un sens positif, pour que ñu mën a liggéey lu gën a bari si lu jëmal liggéeyu travailleur ministère de l'agriculture, mais lu soxal aussi askanu Sénégal, parce que ñun jàmm ministère bi moo ñor, jàmm Sénégal moo ñor.
Mu nekkoon Djibril Diagne doon wax ci turu technicien yi ci mbay mi. Des ba léegi ci wàllu mbay mi ak ñi nga xam te ne ñooy baykat ya nekk ca Ndoukoumane. Ñoom li ñu bëgg mooy ñu taxawal politique dëgg ci wàllu mbay, waaye du ay programme yoo xam te ne du mujjee fenn. Wax nañ tamit jafe-jafe yoo xam te ne mbay mi mi ngi koy jànkuwante ci réew mi, tax sax ñu taxawal kuréel guñ tuddee pencum baykat yi. Oumar Ndiaye.
Dafa jot tey état tegal ne benn politique agricole te bàyyi programme agricole yi.
Moo di seen càkkutéef baykat yi féete ci diwaanu Ndoukoumane ak li ko wër, booloo def aw say ngir bëgg a fanq jafe-jafe yi nga xam ne baykat yi ñu ngi koy dund ci joxum jiw ak engrais. Adja Seynabou Top di kenn ci baykat dëkk ci département bu Koungheul, commune bu Lour Escale.
Sonn nañ ci lool. Réew balaa naat, balaa muy dund, dafay am politique agricole bu dëgër boo xam ne dafay basé wu ci ay xam-xam yu leer yoo xam te ñoo koy suqali, ñoo koy gunge. Magasin yi ñuy wax naan dañuy jël ay gerte ay lii, gerte nekku fa. Benn saaku gerte ku ko yaakaar ne semence nga du semence. Te loolu li ñu ci mën a génne mooy politique agricole bu dëgër.
Naam, ñu ne gis nañ jéego yi nguur gi def ci wàllu joxum jiw, waaye li leen gën a yéem mooy feeñu ci baykat yi. Ousmane Sarr bokk ci kuréel gi.
État baa ngi def, mais fi muy jaar foofu moo doy waar, ndax dafa mel ni dawlin guñ jaaralee ci këyit foog mu taq ca balaa muy jóge fa muy jóge ba yegg si fii ci ñun baykat yi, dafa fekk la ca baax yëpp jël nañ ko ba noppi, ñu ñëwaat bokk ko ñun.
Ñoom baykati Ndoukoumane nag ñu ne jot na nguur gi wote loi agro-sylvo-pastoral bi ngir mbay mi mën a tegu ci yoon.
Waaye dañ ñoo jeexale ba ca la loi agro-sylvo-pastorale boobu la ñu bëgg tey ñu def ko ci terroir yi. Président bu fi jaar wax ci càmbar ko, càmbar ko mu yàgg nga tëral ko. Dañoo bëgg nag loolu mu jóg nañu jëm ko appliquer, ndax ku gis région de Kaffrine xam nga ne am na ay potentialité. Baykat yi nekk bitim réew daa ñëw jël suñu suuf, noor suñuy xale, génne leen réew mi wala ñu def leen ay surga. Loolu lañ bëgg mu jeex.
Ci ab assemblée générale lañ ko fësale woon nag, dajale woon 33 commune yi ne ci diwaan bi, samp nag ab kuréel tuddee ko pencum baykat yi ngir fànq jafe-jafe yi ñuy jànkoonteel ci wàllu mbay mi. Kaffrine, Omar Ndiaye, RFM.
Omar Ndiaye. Wax ci wàllu mbëkk mi nag, démb nag ñu ngi doon wax gaal goo xam te dafa yeboon nit si gaal locco war leen a yóbbu ci Espagne, ñu daal di koy jàpp ci Jifeer. Nit ñi ca nekkoon nag ñu ba jàpp leen ba juróom-benn ci ñoom nekk ci garde à vue. Mbir moomu nag di mbëkk mi tàmbaliwaat nekk lu jaaxal kuréel gii di ONG Action pour les droits humains. Ki nga xam te ne mooy njiitu ADHA gis te nag jot na ñu daal di càmbar koppar yi nga xam te ni Union européenne mi ngi koy joxe ngir xeex mbëkk mi ci réew mi, ndaxte saa su ne dañuy dégg coow di ci am. Adama Mbeng, njiitu ADHA, ci jokkoom ak Pape Bes Diba.
Demoon nañu wax ni que il est temps pour ñu mun a ñëw auditer, def benn audit bu nga xamante ne bu yaatu, xool si yenn corps de contrôle yi nga xamante ne ñooñu fi xarañ trop, ñu ñëw xool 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 bi nag. Ça ne veut pas dire que dañuy ñëw jéem a tilimal, déedéet. Bu ñu xoolee, da ngay def l'état des lieux pour xool lan moo dox ak lan moo doxul, fonds yi fan lañ ko dugal ak fan lañ ko dugalul, est-ce que fu ñu ko dugal foofu jaar na yoon, est-ce que fu ñu ko dugal jaar na yoon wala jaaru yoon. Loolu nag dafay gën a tax tey jii nii ñu am benn vision bu claire, bu net, pour xam fan la ñu war a teg suñu tànk ëllëg. Bu fekkee ni côté bii nii nga xamante ni dugal nañ ko, nga xamante ni direction bii nii ak telle organisation internationale ñoom ñoo si lëkkaloo pour projet boobu noonu, jot nañ ko xool, gis nañ ni que amul impact bu nga xamante ne war na ko am, mais dañuy jëlaat loolu xool feneen fu nga xamante ne foofu dox na, ñu mun ko saytu, mun ko continuer si loolu.
Très bien.
Donc loolu noonu la ñu war a def, c'est-à-dire état des lieux boobu noonu il faut mu am ay IGE yooyu noonu yëpp dañoo war a impliqué wu xool non seulement les directions, xool lépp luy organisation de la société civile aussi bu xawal bu laal depuis 2005 à nos jours xaalis bu nga xamante ne jëm na ci migration, ñooy noonu yëpp ñu saytu leen, xool ndax la moo ci dox, lu dox ñu yokk ko, lu doxul nag ñu bàyyi ko.
Mu nekkoon Adama Mbengue, jiite ONG bi di ADHA.
Déglu ngeen ko ñu gën a yaatoo bi moo doonoon ganuk RFM soir. Wax ci retraité yi nga xam te ne ñoo bokk IPRES, ñoom nag ñu bëgg ñu boole leen ci programme bi nguur gi tëral ngir nag jox nit ñi dëkkuwaay, di programme 100 000 logements. Bëgg nañ tamit ñu xoolaat wàllu pension yi, rawatina pension yi ni jox ñi nga xam te ne ñooy jigéen ñi ñàkk seen borom kër. Démb lañ ko fësal ba doon amal a janoo ak taskatu xibaar yi. Thierno Abbas Diallo moo secrétaire général bu mbootaay gi mu retraité yi, ñu déglu ko ci micro Ndongo Ka.
Su doon suñu sago, retraité yi fi nga xamante ni moom mooy la couverture maladie universelle te ñu versé fa plan Sésame bi, dañu war a mën a seet yan mécanisme la ñuy tëral ba pare yoo xamante ni retraité dinañ dugg ca biir, am tamit kàddu goo xamante ni mun nañ ko fa war a waxee. Ñu ne lu toll ni IPRES war naa war a mën a am benn fondation boo xamante ni au moins action à caractère social lay doon, su ko defee retraité ci war cee gis seen bopp. Ñu ne tamit l'accès aux logements sociaux, te am na ñeneen ñoo xamante ni dañoo liggéey ba dem retraite te amuñu kër. Kon état bi ci biir programme 100 000 logements yi ñuy def nii, une famille un toit, wax dëgg Yàlla mun nañu war a mën a toog ak retraité tamit, ñu war cee war a mën a waxtaan, ñu war a mën a seet tamit ñoom tamit naka lañ cee war a mën a amee ak anam yañ koy war a mën a amee. Du ñu ngi nii di financer la jeunesse à travers les différentes institutions que l'on a mis en place. Ay deere ki kër goo dugg tey ji na la leen retraité ba moom moo ko yenu. Waaw, kooku la tey bien que nekk na ci retraité, soo ko joxoon tey financement nga ne ko nii liggéeyal lii, mais bu boobaa aussi dina liggéey, war a mun a amortir li nga xamante ni tamit moom mooy les difficultés de la vie. Ñu ne tamit le service public la, ay Dakar Dem Dikk, ay Senelec, Sen'Eau yu ni mel, nañ ñu defal des tarifs spéciaux. C'est possible, c'est un simple problème de volonté politique. Pension minimale bi baax baaxu président du conseil d'administration moom moo tax ñu matérialiser ko ba tey jii képp koo xamante ni da nga doon allocataire IPRES yaa ngi fayeku au moins 35 000 francs. Pour les veuves, nous demandons à ce que l'on nous fasse simplement des concessions, ñu war a mën a seet naka la ñuy war a mën a améliorer la pension des veuves. Ce n'est pas une exigence, c'est une doléance exprimée.
Mu nekkoon Thierno Abbas Diallo, nekk secrétaire général association bi ëmb retraité yu Sénégal yi bokk ci IPRES. Dem ba Badion, di dëkk bu nekk ci diwaanu Kolda. Foofa nag ndaw ñi ñooy fësal jafe-jafe yi xam te ne dëkk ba mu ngi koy jànkonteel: ñàkkum tali, waaye tamit bërëbu fajukaay, naka noonu tam ñàkkum courant. Abdoulaye Diallo.
Ñu féete ca frontière diggante Sénégal ak Gambie ca biir département bu Médina Yoro Foulah, ndaw yu goxu Badion ñooy naqarlu jafe-jafe yi xajamal dundinu askan wa ca seeni bile gox. Abdoulaye Kandé moo yor seeni kaddu.
72 dëkk yi ko wér, benn dëkk si ñoom amul benn électricité. Ñun fii nii, booy chargé courant wala booy photocopier, faaw nga dem ba Vélingara wala Diaobé, situé à 30 kilomètres de fii. Réseau mobile waxu noppi. Boo génnee Badion fii à 5 kilomètres, foo nga aj sa portable. Boo ko ajulee, munoo am réseau. Waxuma la sa réseau de connexion, mais réseau appel si boppam doo ko mën a gis.
Moo waral ñuy sàkku ndax ay programme nguurum Sénégal yu mel ni PUDC ak PUMA ñu dal di fa dem.
Mooy état bu waxee le sens de l'équité, il faut que nit ñi am l'égalité des chances de réussite. Ñoo ngi lancé appel ci Macky Sall et à son gouvernement, ñu ñëw vraiment wàllu commune Badion, parce que ñun tamit ci Sénégal la ñu bokk.
Ci 72 dëkk kaw yi fa nekk, benn dëkk ci ñoom amu fa courant. Moo tax waa gox ba di sàkku ñu amal fa li ñu duppee la boucle électrique du Fuladu. Alassane Dem kenn la ci ñoom.
Maa ngi ñaan président vraiment mu jàppale ñu, commune bi am courant, département bi am courant. Waxuma Badion rek, boo xoolee foofu courant amul, benn commune amul courant. La Médina Yoro Foulah moo am te groupe moo fa nekk. Groupe bi vraiment courant continu la, mais du bokk comme su fekkee da nga jëloon ligne 30 000 volts, traversé Badion dem Fafakuru, jógee Fafakuru dem Médina Yoro, jógee Médina Yoro Foulah dem Pata, Pata mu rejoindre Kolda. Suñu ko amoon vraiment dinañ ko sant.
Badion dafa di benn ci gox yu département bu Médina Yoro Foulah bi fa gën a tardé ngir ñàkkum ay jumtukaay. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Abdoulaye Diallo delsi fii ci Ndakaaru, wax ci dogal bi nga xam te ne nguur gi jël na ko ci ne lu ko dalee démb, waa administration pénitentiaire ñu dénk kaso yi jël nañ ko, maanaam lu ko dalee démb ci altine ji, dañuy kan ñi nga xam te ne dañu am ay mbokk ci kaso bi duñ leen mën a seet yi, visite yëpp la ñu daal di dakkal. Loolu nag, kii di njiitu ASRED, di kuréel guy aar ak taxaw ñu nekk ci kaso yi, rafetlu na ko, waaye nee na moom Ibrahima Sall am na lu gën a ti mooy fexoon ba nga xam te ne ñu nekk ci kaso yi daañu mën a am ay appel vidéo, di gis seen mbokk ak ci lu ñu nekk. Loolu mooy gën a naatal seen xol. Dañ koy déglu moom Ibrahima Sall, njiitu ASRED, ci micro Angelina Gomis.
Waaw, ASRED rafetlu na vraiment dogal bi nga xam ne administration pénitentiaire jël na ko mu jëm ci dakkal visite yi ci kaso yi ndax feebar bi ñuy wax coronavirus. Loolu rafetlu nañ ko, waaye it dafay tàmbali 26 ci weeru sulet bi lay commencé jëm ci law ci kaso Sénégal yëpp, visite dootul am. ASRED nag dafay wax ne loolu dañ ko war a booleek ay mbir. Li ñu ko war a booleel mooy war nañ ko boole ak ay ñàkk yoo xam ne dañuy ñàkk garde yi, ñàkk détenu yi si ñi nga xam ne sàkku nañ ko, parce que ASRED seetlu na ne vraiment ay bërëb yuy dalal détenu yi nga xam ne dañ leen jàpp Di leen indi kaso, bërëb yooyu doyul, muy benn manque d'infrastructure boo xam ne seetlu nañ ko ci kaso yi doyul. Gannaaw bi ñu defee seetlu ne bërëb yi ñuy jent détenu yi doyul te dafa manqué, te corona la ñu wax, te dañuy jàpp ñu bëri di leen yóbbu kaso ci anam yoo xam ne dëppoowul ak yoon. Ñun foofu la ñuy proposer nguur gi ne nañu tabax ay makkaan yu bees yoo xam ne nii dañu fay dalal détenu yi nga xam ne dañ leen di jàpp, ñu mën leen isoler foofu, mais également ñu yokk budget bi nga xam ne jox nañ ko waa administration pénitentiaire ñeewal wàllu wérgu yaramu détenu yi. Koppar yooyu dañ ko war a yokk parce que mbas mi dafa laaj ay moyens yu rëy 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 pour mën a xeex ak moom, te moyens yooyu tant que taxawul rek vraiment kenn mënul xeex ak moom. Ñi ngi proposer également ñi nga xam ne ñoom ñooy service socio éducatif yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir kaso yi, ñu organiser détenu yi ay appel vidéo yoo xam ne dañu koy organiser ci kaso yëpp. Bu ko defee groupe bu détenu yi dañ leen di woo, defal leen appel vidéo, wan leen seeni doom ci biir kër gi ñuy fookoom xale yi, wan leen seeni jabar, ñu bën a dund bànneex ak mbég bi nga xam ne ñi ci biti ñi ngi koy dund. Yaakaar naa ne loolu dina nekk lu baax.
Mu nekkoon Ibrahima Sall di njiitu ASRED, di kuréel gi taxawu ñi nekk ci kaso yi. Njiitu réew mi daal nay xaatim démb décret bu jëm ci wàllum mbind mi ci kayitu wote yi jëm ci élection municipale ak départementale yi ñu war a amal. Ci loolu nag mbir yi dina tàmbali samedi bi 31 juillet, war a wéy ba 14 septembre ci biir réew mi yëpp. Mbind mi nag soxal ñi nga xam te ne mësuñoo bind, gën gaa yees nag war a am 18 at, ak ñi nga xam te ne dinañ yegg 18 at di 18 ans ci bésu wote yi di 23 ci weeru janvier atum 2022.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi la fay, Alaaji Njóogu.
Loo kaa doore?
Bëre ak Balla Gaye Bombardier tey lu ñu wax ni ci la gouverneur bu Ndakaaru di war a yëkkati kàddoom, wax ni dina ko dogal mu am wala da ko aye, gannaaw boo ñu ne corona ji dafa lëmbee ci réew mi. Nu fàttali nag ni arène nationale daanaka 25,000 ci place la, wante Gaston Mbengue promoteur boo wax na ci xabaar ni moom 1000 place képp lay jaay ngir ñu mën a matale lépp lu jëm ci wàllub moytandiku gi ak dandante gi. Te itam dinañ jël matukaay nee na ca bésub làmb jëm ngir ñëpp mën a takk seeni masque, te itam nu fexeendi ba yëf yi bañ a fa wulee ñaay. Loola kon dina si ci déglu gouverneur bu Ndakaaru. Làmb ji aseer jii di ñëw 30 fan la war a am. Jeux olympiques moom nee nañu Chiara Costa, doomu Sénégal yi def tir wàllum fetal, dañ ko daal di éliminer si ñaareel bi tour. Moom nag roy xamoon na ba jàll ci pàcc bu njëkk bi, waaye daal daje nag ñeneen ñu ko gën a xarañ, ñu génnee ko ci jongante bi. Loolu tax na ba directeur technique bi ñu dénk wàllu tir bi te mu teewal Sénégal ca Tokyo ca Japon daal dina ci yëkkati kaddu. Amadou Diouf lay wuyoo.
On a déjà eu athlètes qui ont compéti aujourd'hui, hier et avant-hier.
Am nañ ay athlètes yoo xam ne compétir nañ démb ak barki démb. Ndey Binta mooy ki nga xam ne moo njëkk a wàcc ci lang gi. Malheureusement dañ ko éliminé. Ci ngoon sa Ibrahima Diaw moom tamit ñu daal di koy éliminé ci tennis de table. Chiara Costa moom jot naa def parcours boo xam ne xaw naa tane ndax dem na deuxième tour. Malheureusement moom tamit jotul bokk ci juróom benn yi nga xamee ne ñoom ñoo waroon dem ca final bi. Ci li ci des, Jeanne Boutbien moom natation lay def, maanaam fey, moo jël deuxième ci séréem, nekkoon ci couloir 6 bi. Steven moom tamit natation lay def le 29, maanaam 29 ci weeru juillet, maanaam alxames, ci la war a wàcc ci lang gi daal di fey. Mbagnick Ndiaye bu judo moom tamit le 30 ci àjjuma ji, diggante 11h jàpp 13h la war a compétir. 3 fan ci weeru août, Louis François Mendy ci athlétisme ak Adama Diatta 6 fan ci weeru août ci wàllum làmb. Kon ñoom ñoo war a jeexal li nga xam ne mooy participation Sénégal ci Jeux olympiques yu Tokyo yi nga xamee ne kon ñoo ngi am ci jamono ji. Waaye daal lépp mu ngi am ci jàmm ak salaam.
En quelque sorte ce qui se passe ici à Tokyo. Mais dans l'ensemble, tout se passe bien, alhamdoulilah.
Nu waxtaanee wàllu football ak kii di Mbaye Dabo nekk ca wàllu jokko ba ca institut bu jàmbaar. Moom nag yëkkati na kàddu daal di am yu mu teg ci taabal ji ngir jagleel ko kii war a doon président fédération bi ñu dénk wàllu football bi, ngir fexeendi ba yëf yi mën a soppiku. Ne itam faaw ñu daal di gën a jëmmal tout tànk yi, ndax itam ci tàggat googu ñu leen ñu tàggat ci la football Sénégal gi mën a jaaree ba jag. Moom nag kàddu mi dañ koy daal di déglu ci micro Oumar Mbow.
Participer ci festival régional détection jeune talent bi Kaffrine organisé tey.
Bon, dans toutes les régions du Sénégal et ak aussi ci yenn villes yoo xam ne sentir nañ ne vraiment am nañ potentiel. Pikine et Guédiawaye, ñoom dañ leen a jël comme ay régions parce que seen potentiel moo am doole quoi au niveau du football des jeunes. Donc nii bu ñu paree nii, les meilleurs, ils vont constituer, dañuy constituer sélection wu régionale u Kaffrine. Après dañuy ñëw Jàmbaar jongante ak yeneen sélection régionale yi. Maintenant loolu yëpp bu paree nag, ñun ci la ñuy def sunu évaluation, jël ci ñoo xam ne ñooy intégré après institut Jàmbaar pour saison bi ñëw. Maintenant li may ñaan éducateur rek mooy comme Yàlla may nañ xel léegi, vraiment ñu trouver yeneen alternative, c'est-à-dire que indi yeneen xalaat yoo xam ne manque moyen boobu du nekk blocage pour développement wu xale yi.
Nu jeexal ak footballu jigéen ñi jëm ci Ligue des champions gun leen jagleel ci Afrique. Dakar Sacré-Cœur nag moo ca yóbbu équipe buy teewal Sénégal. Dina joué ñaareel bu jonganteem tey ji bu 7 waxtu jotee. Dinañu joué ak waa Seven Star yu Cap Vert. Xale Sénégal yi nag di waa Dakar Sacré-Cœur, ñoom dañoo daal di gagné woon seen match bu njëkk ba. Tey bu ñuy daal di amaat, dañuy daal di rek mën a dëgëral seen taxawaay si googule jongante. Du ñàkk ci xabaar yi di ñëw ñu déglu ko ñu dénk footballu jigéen ñi di Seyni Ndir Seck, nekk ca Fédération sénégalaise bu football.
Jaajëf Diagne.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wax lu soxal wàllum aada ak cosaan, chronique culture bi ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Germaine Acogny jot na ajuma ji weesu Lion d'or bi nga xamante ne Biennale de Venise moom moo ko daal di jox. Chorégraphe franco-sénégalaise bi ñu ràññee ko loolu ci lépp li mu def ci wàllu pecc mi, rawatina nag ci tàggat gone yi. Daanaka moom sax nee nañu moom moo njaboot ñëpp ñu yëngu ci wàllu danse contemporaine africaine. Nee na am na mbégte loolu ci bii lay raaya.
Je suis très fière d'avoir reçu à Venise.
Ah, am naa mbégte lool, mbégte bu rëy loolu tey biñ ma dalalee fii ci Biennale bu Venise, jox ma sargal bi di Lion d'or bi. Gaynde nag bokk na ci li nga xamante ne mooy mandarga sunu réew. Mu doon mbégte bu rëy pour Sénégal gi nga xamante ne fala cosaano, fala bokk. Ci mbégte mi ñu bari wër ma, di samay xarit, di samay àndandoo, jóge Sénégal, France wala feneen ci àdduna bi. Agence sénégalaise pour la promotion du tourisme, ñoom itam teew nañu fi, ndax tamit man maay seen ambassadrice. Waaye nag ki nga xamante ne moo leen di représenté, moom buy ñibbi sax moom laay jox mu yóbbaaleel ma lii di sargal bi di Lion d'or bi, ndax man dama war a def ab tournée fii ba le 14 août incha Allah. Moo tax ma bàyyi ko mu jiitu ma.
Bien de choses au Sénégal, aux Sénégalais.
Talaata ji, staff maison de production bi di Jerry Ngone nga xamante ne taxawal nañ ko atum 2019 ak léegi dina amal ab conférence de presse fii ci Ndakaaru. Ay artistes yu bëri ñu leen di fa seen, ñu ci mel ni Wally Seck nga xamante ne mu ngi ci waxtaayu beneen concert boo xamante ne programmé nañ ko 7 fan ci weeru août gi ñu dëgmal bile yoon ca stade Ngalandou Diouf. Conférence de presse boobee jàpp nañ ko bu 3 waxtu ci ngoon jotee. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah.
Ñuy gërëm Anna Rocha. Li ci yéenekaay yi, xam naa ci kanam tuuti daañu ci ñëw ànd ceeg Barthélémy Ngom. Laata loolu ñu def pàttali ci li gënoon fës ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Sénégal dina jot tey yeneen i ñàkk toll ci 500 000, di 500 000 ñàkk yi di Johnson ak Johnson ak Sinopharm. Yeneen i ñàkk AstraZeneca tam war naa yegg si semaine bi di ñëw. Techniciens yi ci mbay mi teg nañ ci suuf xiifal gi ñu namoon a tàmbali démb. Ñu jël boobule dogal gannaaw bi ministre bi yor mbay mi xam ne ne dina dellu gannaaw ci affectation yi jur coow yi. Ay nit nag dox ci tànku jàmm. Mbindu mi ci kayitu wote yi pour ñu mësula bindu dina tàmbali samedi bi 31 juillet, war a wéy ba 14 septembre. Njiitu réew mi génne na démb décret bi koy jëmmal. Kon mbir yi yemb na li ci yéenekaay yi.
Moom la ñuy dégtal léegi, ànd ceeg Barthélémy Ngom.
RFM, li ci yéenekaay yi.
Sedima mi leen di jagleel seen aliment bétail, jur gi laadum ak jur gi tout ruminant, moo leen di may seen revue de presse.
NSIA Assurance Auto, seen savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia, seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Dal leen jàmm. Mbas mi ak ni muy lawee nii, ñëpp a mujj tiit, ñëpp a bëgg a ñàkku, ba ci sax ñi nga xamante ni ñoo doon amee xel ñaar ci vaccin yi. Ubbil Le Soleil, yéenekaay bi ne askan wi ñëpp a màbb utali bërëb yi ñuy ñàkkoo, ku ci nekk bëgg a jël sa dose. La grande ruée vers les vaccins la yéenekaay bi xamle. Sama naataango ne centre de santé Mame Abdoul Aziz Sy Dabakh bu Parcelles Assainies, gën gaa néew 300 nit lay recevoir bés bu Yàlla sàkk, ku ci nekk bëgg a jël dose am. Nabil Choucair it bu Patte d'Oie kazalika naka noonu, moom 420 doses la ñu ko joxoon, waaye jeex na ci week-end bi weesu. Ci loolu Le Quotidien ne c'est la fièvre vaccin. Nit ñi ni ñu songee centre de santé yi dafay wone ne jël nañu bu baax conscience ci musiba bi corona bi di def ci jamono ji, waaye nag nañu ci def ndànk. L'Observateur moo ni gisee, ndax yéenekaay bi li mu gis doy na waar. Ci jamono ji nga xamante ni nit ñaa ngi daw utali vaccin yi, am na ñoo xamante ni ci pharmacie yi la ñuy jubali, ku ci nekk bëgg a jënd garabam teg, fekk na docteur waxu leen ko wala boog mu bindal leen ko. Yéenekaay bi gis ne danger bu rëy la automédication moom, li ci mën a tukkee mën na sax gën a bon lii di coronavirus. Loolaa tax ci yéenekaay bi docteur Thiémokho Diop di alerter ne ku koy def hépatite wala boog trouble cardiaque mu ngi lay yoot. Li yoot askanu Medina bu ñu ci jógul du baax. L'Observateur miy def tour ca centre Elisabeth Diouf, la mu gis yéeme na, lu doy waar la. Mbalit miy jógee ci li ñuy fajee, maanaam déchets biomédicaux yi la ñu fab rek tuur ci mbedd ya, ay pansement, ay seringue, fu nekk la ñu leen di gis. Loolaa tax yéenekaay bi ne risque bu rëy la ci askan wa dëkkee ca wet ga. Yéenekaay bi nag di ci interpellé waa ministère de la Santé. Ministère googule ka ko jiite di Abdoulaye Diouf Sarr mu ngi ci xëtu njëkku yéenekaay bi di Source A. Yéenekaay bi di ñu xibaar ne moom Abdoulaye Diouf Sarr tey dana dalloo lu toll ci 500 000 dose de vaccin anti Covid. Ci lu leer, Le Quotidien ne lu ëpp 300 000 dose Sinopharm la ak lu ëpp 130 000 dose Johnson and Johnson. Lii dana tax ñu gën a dooleel campagne vaccination bi ngir xeex feebar bi di mbas mi. Mooy nag yegg si ci jamono joo xamante ni malade yaa ngi gën a bari ci centre de traitement yi bi nekk ca hôpital Fann. Moom docteur Khadijatou Diallo Gaye moom moo ko jiite. Kàddoom ci yéenekaay bi di L'As Quotidien nee na ci 100 boo jël ci ñi nga xamante ni dañuy jàmbat grippe ci jamono ji, bu ñu leen di testé, 99 ya yëpp dañuy Covid. Mu ne nag corona ak grippe daanaka dañoo xaw a nuroo melokaan, loolaa tax kenn mënul def différence bi lu mooy test bi. Mu yokk ci ne ñiy jàmbat grippe ci jamono ji, booye boo dem defi test corona ndax nekkuñu ci période grippe. Mu ne nag corona bi ci jamono ji mu ngi def lu dara jarul, te chiffres yi ñuy joxe bés bu Yàlla sàkk ci ñi ko amee néew na ak li am dëggantaan ci terrain bi. Bari na ñoo xamante ni dañoo corona te ñu ngi wër ci biir askan wi. Ci wàllum paj mi nag, rawatina ñi nga xamante ne ñoo nekk Sowétas, docteur Khadijatou Diallo Guèye ne ci fànn ga mu nekk moom, wax dëgg neex Yàlla, amuñu benn problème oxygène. Ci lu ñeel oxygène googee sax, L'Observateur joxe xibaar bu neex, nee na état bi dana dalloo 12 ci weeru août 35 centrale oxygène yi nga xamante ni moom la commandé woon. Ñu des ba tey ci yéenekaay bi di L'As Quotidien, wax ci leneen mu di politique ak révision bi ñeel liste électorale yi jëm ci élection locale yi ñuy waajal. Samedi gi la ñu koy tàmbali, fas ko yéene wéyal ba 14 ci weeru septembre. Décret bi démb la ko njiitu réew mi Macky Sall signé. Lépp li ci nekk mu ngi ci biir yéenekaay yi xëy génn tey. Ma génn ci L'As, dugg ci Réew mi Quotidien mi def ab bilan dialogue national bi ñu sumb boobaak léegi. Yéenekaay bi ne waxtaane nañu lu toll ci 36 sujet yooyu, déggoo nañu ci 27 ponk, woroo ci juróom-ñetti ponk ya. Am na benn ponk boo xamante ni dañu ko jébbal njiitu réew mi ngir mu arbitré. Moom njiitu réew mi ci ay kàddoom ne kontaan na ci dialogue bi, ndaxte tax na ba acteur yëpp dajaloo ngir ëllëku réew mi. Ëllëku béykat yi moom, ci La Tribune yéenekaay bi ne dara leerul ci seeni gët. Jiw nañu ba noppi, taw yi arrêté, seeni sàq yi jeex, ñu bëri ci ñoom dañoo sëngéem di séentu maam Yàlla. La menace plane sur le monde rural la La Tribune wax. Li ko dalee Saalum, Ndukumaan, Bambuk ba ci Siin, wopp gi daanaka benn la. Ba tax na La Tribune ne période de soudure bii, maanaam jafe-jafe yi pour dund, dana gën a gudd, waaye nag xëy na maam Yàlla du seetaan loolu. Ma génn foofu seeti Libération. Coowal suuf la yeewoo tey, mbirum 9 hectare ya ca bande des filao. Sama naataango ne dogal bi ñu jëloon ngir jox syndicat des impôts ak ay Agent wu cadastre 9 hectares yooyu le. Décision boobu day état bi xotti na ko ndaxte andu ci. D'ailleurs, commission bi nga xamante ne moom mooy saytu contrôle gi jëm ci opération domaniale yi, ci lu dootul yàgg dana daje ngir raxas mbir mi ba mu set wecc, bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Libération. Ñu tàbbi ci Les Échos mi xëy dellu si ci rapport bi nga xamante ne moo jëm ci xayma gi ñeel dépense fiscale yi, maanaam mbirum MP yeeg mbirum impôt yeeg yeneen yu ko demee diggante 2015 jàpp 2019. Yéenekaay bi ne subvention yeeg exonération fiscale yi, maanaam ñi nga xamante ni dañu leen di baal payum impôt, lu diis la ci nguur gi. Le Témoin ci loolu dolli ci ne 3500 milliards la ci trésor public di ñàkk. Ñu jeexalee làmb ji, combat bi nar a dox diggante ñaari roi, mu di Bombardier ak Balla Gaye 2. Kàdduy Bombardier ci biir yéenekaay bi di sunu làmb, moom nee na liggéeyu benn adversaire impressionné wu ko. Balla Gaye tontu ko ne ko da nga màgget te danaa la yóbbu à la traite. Ipongaari moom nee na xeex bi arrangé wul benn yoon Balla Gaye, Bombardier la gis ne mooy favori ci combat bi. Yendoog jàmm.
Sedima mi leen di jagleel seen aliment bétail, jur gi laadum ak jur gi tout ruminant, moo leen doon may seen revue de presse.
NSIA Assurance Auto, seen savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia, seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, Barthélémy Ngom lañ ci àndaloon, ñu koy gërëm bu baax a baax. Kan mbokk yi, mu ne woon xibaar yi, El Hadji Ndiogou Diène da leen ko dégtal, ànd ak Abdoulaye Diop ci machine bi. Ñu koy jaajëfal, di jaajëfal tam Yacine Pouye ci digital bi. Ci kanam tuuti seen émission Penco ak Barthélémy Ngom. Jaajëf, ñeen ak jàmm.
Aca ñëw leen, maa ngi nii. Doole yemul, waaye ku jekku da ngay baale. Xar mii ku ko gis xam ne doo xaru bële la ko laak. Boo bëggee lu baax da ngay laal lu baax, te ñii dañoo laal lu baax. Gaañaa ngi nii, ñëw leen, aca ñëw leen.